Li ci gën a yéeme, ki koy jàngal déggul anglais. Xam nga kon jafe-jafe day daal di am. Waaw, nga xam ne moom man la fi gën a mënoon a waxal te man weesu ma xawaari yoog tenkiwu ci kër gi. Kon nga xam ne sëñ daara bi ko doon jàngal, lu yéeme am na, bu ko daan jàngal sax day dugg léeg-léeg ci téléphone am wala mu laaj yenn baat yi, mën ko koo wan, wan ko ko ci misaal mu mën a xam. Bu dee wax ca kaw ak yooyu, génne ko nit ku yuuxu wala nuy wax ci pétaag bu la ko doon jànge. Waaye lu yéeme, nga xam ni ñi xam ijji, bu ñuy jàngal ab donga dina def 3 weer doog a mën a, bu sam xel neexee nga mën a fer ijji. Waaye moom 25 fan ci la fer ijji. Yàlla dogal it, macha Allah, te booba déggul wolof. Yàlla dogal it loolu lépp liñ jublu wax rek may gi suñ borom may sëñ Tuubaa alxuraan. Waaw, ci kiimaan yooyu da cee bokk moom mii. Nga xam ni macha Allah, bi muy jàngit, buy jël bind nisif lay jël. Te liñ baaxoo moom foog nga xaw a mokkal ba noppi bay toppaat doog koo mën a jël. Moom nag bind bu bees nisif la doon jël, lu jafe. Waaye loolu li ci gën a yéeme nag, fa mu jóge ak lam ba ak waajuram yi lim ba. Xam nga ni Amérique moom fa la lépp nekk. Kuy wut saahir ba yegg fa wala ngay wut lu mën doon boo fa yeggee. Waaye buñ ñoom buñ demee ba jël seeni doom delloo si leen ngir ñu war a jàng, ñun lan lañ ci war a jàngate? Mooy sowetaas bi fii la ne. Mooy ñoom dem nañ ba yegg fa nga xam ne ca njabbaxal nga xam ne mënatuñoo yëg dara, waaye ñu jëlaat xale yi nga xam ni mënut a bi muy ñëw sax climat beeg li muy lekk ak li muy def noonu, te ay moom du moom rek, yeneen moroom a ngi ci biir daara ji. Waaye fi mu toll nii li ñuy lekk lay lekk, fa ñuy tëdd la ñuy tëdd. Nga xool ko maanaam saa bu ma ko laajee ne ko sëñ kàbb yow loo gën a bëgg, danaan ma du ma delloo Amérique di woote ci Yàlla. Loolu nag liñ ci bëgg a wax rek bokk na ci kon kiimtaani sëñ Tuubaa yi. Ndax boo ko yeggee mokkal na fi mu toll nii alxuraan te amagul 10 at ak ni mu ko jàngee. Li ci gën a yéeme loolu ma la wax noonu, ndax ki koy jàngal mënoon naa dégg anglais ci lay gën a gaaw. Waaye comme ki koy jàngale kooku it jàmbaar la, muy sëñ Abdou Lahad Lo, ndax déggul anglais, moom déggul wolof. Kon jafe-jafe day daal di am, dañuy da koy liyaar rek, di ko liyaar ba Yàlla defal ko ci li mu bëgg. Kon nag sëñ Afe, nga ñaanal ko bu baax. Liñ ci wax rek mooy ñu xamee ni kat lépp a ngi ci sëñ Tuubaa. Te alxuraan it moom ji ko sëñ Tuubaa moom yii da cee bokk, ci yii ci firnde yi la bokk. Ndax jóge fa sori ñëw di ko wut si, macha Allah, nga gis ko mu naafilaal ñu, nga xam ni taxawul fenn. Maanaam gaa yi yor xam baaxoo nañ sax di gàggante ñoom sëñ Moodu ñoom ak sëñ Cheikhouna ñoom, mel na ni xawuñu koo jubbanti ci lu baree bari, te ay mag yu mag taxaw nañ ci ginnaaw. Kon nag Yàlla na Yàlla delloo Amérique, ndax yow li nga bëgg moom na ngaa war a am xam-xam te dellu di ko fa def, di woote ci Amérique. Nga xam ne yow dëkkoo fi ab Amérique, yaa nga dëkk ba Amérique, ñëw fi di wut si fii alxuraan. Waaw, Yàlla mu ko def ci yow nag, Yàlla na la Yàlla màggal barki Sëñ Tuubaa.
أدعوك أن تجعل دار التقى والعلم والدين والدار الارتقاء وجنة لسالك المريد وجنة عن هاتك المريد ومرفعا لكل آد مسلم ومدفعا عن كل آد مجرم وحجة لمن بدفع ارتدى وهجة على مخالف الخدا.